فارقني الإملاق.
ربي أحمد على محمد عليه خير الصلوات سمدي.
Ci ummahatul kutub yi nga xam ni day jàngale l'islam ci ngirum imaamu Malik, ñu dajale ci loo am solo ngir teg ko ci sa loxo Sëriñ Koso, nga tegal lu ko ci loxol Cheikh Mamadou Muntaxa, ngir xamal ko ni loolee munu xame wan fas nañu yéene ci loolu rek la ñuy ne mooy dundal xam-xam ci anam gi nga xam ne mooy gi mu ko bëggee te mooy gi mu fekkan mag ñi bëgg ko te doon ci dox.
Dina bëgg a jëmal lii rek. Nga xam ne njàngalem Serigne Touba mi ni mu ci taxawee ngir ñëpp jot ci. Waaw, loolu ñu mandargaale ko loolu. Yokk ko ci lii.
Yokk ci téere.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Sant
nañ ko bu baax nag wax dëgg.
Ci biir loolu nag Sëriñ Koso, nu yaakaar ni bu nu defee loolu danañ dab mbégteem, danoo yaakaar ni deenu dab mbégteem. Bu nu xasee dab mbégteem nag dañuy rafet njort ni bu nu ñaanee sunu borom mën noo nungul. Tax bi nu ñaanalee ñëpp itam ci biir mbégteem moomu nag nu wàccaat ci suuf di ñaanal ay bokk yoo xam ni dañoo ànd nag ñoom liggéey bi te ñu jiitu. Ñoom it ñu wut lu ñuy màndargaale sunu ñaan googee seen digganteeg ñoom, ndax ñëpp ci xam-xam lañ doon yëngu. Kenn ku ne am na lu ñuy wax diplôme d'honneur boo xam ne yéene yi mu doon ak ñaan gu fekk ruuxu jëmm ji tax ñu di ko joxe ca fa mu tëdd lay doon. Ka ca jiitu mooy Alhaji Mouhamadul Mahmoud Ñang. Bari na lu nu leer ci li Serigne Cheikh doon tëral, moo nu ko leeral ci wàllu xam-xam. Serigne Moustapha Mouhamed Dem kenn la ca, Serigne Mewndu Jaxate kenn la ca. Am na lu mu taxawalal fii école bi ngir liggéey bi gën a yomb ci ñoom. Serigne Malick Abdourahim Dem ca la bokk. Serigne Amar Diop inspecteur ca la bokk, nekkoon na directeur général des écoles. Serigne Modou Ndiaye Koto ca la bokk, ci école bi la nekkoon, ci yore ay taxawaay. Serigne Cheikh Ndiaye Lyon, Serigne Cheikh Niang Lyon kenn la ca. Bari na loolu wax dëgg yàlla ci archive yu nu xam ci dunduk Serigne Cheikh, ci ay relation bi yu bari ginnaaw yàlla ci ay taxawaayam la doon bàyyi koo. Bokk na ci Serigne Mor Faye Thiam, doon kenn ci magi Cheikh Moussa yi nga xam ne ñoom it naka jekk lu baax ak xam-xam ak dundal ko ak bëgg ñu baax yi rek ci la nekkoon. Bokk na ci ñooña Serigne Moustapha Gadiaga, moom it am na yitte ju am solo ju mu taxawee woon ngir njàng mi mën a yéwén. Bokk na ci ñooñu Serigne Séni Ndiaye. Serigne Séni Ndiaye nag day kenn koo xam ni fondation bi secrétaire général doon wax, te fondation bi amal lycée bi nga xam ni kenn fekku ca fondation bi ku du Cheikh Mamadou Mountakha. Séni Ndiaye moomu doonoon directeur général BCEAO, doon kenn ci njaboot gi, doonu taalibe ci kër gi, doon nit ku baax, ku yaru, ku sedd, ku lewet. Daa am taxawaay yu rëy ak yitte ju mag jëm joxan fondation boobu ba tax mu mën a taxaw. Kon Serigne Séni Ndiaye moomu itam kenn la koo xam ni njàng mi mënu koo fàtte. Fukki nit a ngi ñoo xam ni mbégte mi nu jàpp ni sëñ Mountakha dina ko am ci jotaay bii, ci la nuy potaxloo ci mbégte bi ngir def sunuy ñaan yu nu jëmale ci bokk yi nga xam ne ñoom laa tudd.
Rabbi Ahmadu ala Muhammadi alayhi xayru salawaati samadi.
Yaa faadilan fadalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraqani al-imlaaq.